Leen ne rek.
Maa lay fay.
Naka tey?
Ñu sant bu baax.
Tur bi?
Ñaag 3 la.
Ñàkk 3 bu ñàkk.
Bu ñàgg, waaw.
Ana waa Ñàkkorop?
Ñu nga fa. Ak Daaru.
Ousmane Ñàkk.
Ñu nga fa ak Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Bënda ba Kër Mbere Menga, Kër Simbiri.
Naka tey?
Ñu ngi sant bu baax.
Kan la?
Waaw, man ak Sokh Doo la. Waaw, Sokh Doo mel na, waaw. Bu jaxaay bu tuwaa, non, bu Pikine, bu Pikine. Waaw.
Kooku njarndeem la.
Kooku forot la.
Noo ko waajee?
Baax, ñëw jàpp ko daan incha Allah, ak waa ñaag ñu jàpp si yëpp, ñu jàpp si combat yi. Di sant waa ñaag bu baax, ñu jàpp si combat yi. Sokh moom maa ngi koy waajal. Léegi rek ma defal ko bu baax.
Waaw, seen leen si mu gaaw la mu yéex.
Lépp mën na nekk, mën na gaaw, mën na yeex incha Allah.
Sens.
Waaw, ajana rek ñoo far.
Préparé. Mama Mal na préparé.
Boy Niang.
Bii bu jeexee yoole yoole ak.
Quatrième combat de la soirée.
Le quatrième combat bi, Sokh 2, écurie Pape Diop Boston. Boy Niang 3, écurie Lac Rose.
Boy Niang daa mel ni moo ngeem lu Lagos bi. Quatrième combat. Papa Ndiaye Aïda Mboup ñu ngi koy bégee. Suñu mag jooju ñu ngi koy siyaare bu wër. Ay waay, li doon wax ci ambiance. Jël ma ambiance bi. Jël ma supporter yi. Ay waay, bu amul woon ci làmb.
Siteu bu Saloum. Siteu bu Saloum a ngi noonu.
Bu amul woon ci làmb. Boy Niang.
Aca di tuusal Siteu bu Saloum. Waa kër Pape Seck, tuusal leen Siteu bu Saloum.
Ambiance Iba Mar lañ namoon.
Waa ñaawa ko borom ko jigéen.
Ambiance bi lañ namoon.
Fa moo wax ko. Barke yonent Yàlla mu mën
Kii ka Boy Niang.
Mu gaaw, mu gaaw, yàgg na de.
Boy Niang.
Yàgg na
Boy Niang.
Waaye yàgg na de, yàgg na, yàgg na. Waaw, Fallou Café ñëw na ci bés bi.
Voilà, may nañu tuuti waay.
Yàgg na de.
Sokh 2 ak Boy Niang 3.
Boy Niang 3, ñaari boy Pikine ñooy bëri.
Ñaari boy Pikine la. Ñaari boy Pikine yee daje.
Da ngeen di instant waay. Waaw, aca gaaw.
Waaye Boy Niang mu ngi ci gàllaaj yi ba léegi, mystique yi. Sokh 2 moom pare na. Moo ngeem lu weex li teg ci morso yu xonq yi. Boy Niang mu ngi ci dernière bouteille yi.
Sama sawaay. Lamb ji dafa am batterie centrale, bàyyi leen batterie centrale, tuusal ngeen seen mbër ba pare. Bàyyi leen batterie centrale bi mu joué ba seen mbër war a bëri ngeen.
Arbitre ngi wax ak Boy Niang 3.
Ku ñëw na tëgg. Chaque jour ku ñëw daal.
Cey xale yi ñoo gëm mystique.
Ku ñëw rek tëggal. Ñu jàppale la.
Acca.
Ñooy ndeyu ñëpp.
Waaw, bu écurie Lac Rose. Journée Jax Production. Sokh 2. Li ma jaaxal ñaari gone Pikine yi la. Cey lambu. Xale bu ci nekk am na koo def sa idole. Arbitre ngi wax ak ñoom. Waaye Boy Niang moo ngemboo ngembu Lagos teg ci morso bu xonq bi. Boy Niang 3, Sokh 2. Arbitre soufflé na. Sokh 2 ngi jat. Sokh a ngi jat. Génne na prothèse bi. Laay laa cey lambu. Ay Jax lu organisé nii. Ah, ay ndaanaan lañ ndeysaan. Waaye Sokh a ngi taxaw rek. Boy Niang 3 ngi raam. Boy Niang 3 ngi raam. Ñu ngi lewtoo. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Boy Niang numéro 3, Sokh 2. Ndeysaan, lamb ñu ngi leewtoo. Arbitre, lu xew? Arbitre, lu xew? Arbitre bi soufflé waat na si diggante ñaari xale yi. Boy Niang 3, Sokh 2. Ñu ngi leewtoo. Ñaari gone yaa ngi leewtoo. Boy Niang 3 moo ngi bu Lagos li teg ci morso bu xonq ba ca kaw. Morso bu ñuul bi di direeku. Waaye Sokh numéro 2 tamit moo ngi lu weex dugal lu ci lu ñuul li ci biir. Maa ngi bëggee waa benn baraak sama gox. Di bëggee dafa Bamba yi, sama góor yi ak seen soxna yi. Ey lamb. Ay lamb ku ko namoon ambiance. Arbitre dugaat na ci diggante bi, àtte na leen. Mu ngi wax ak ñoom ñoom ñaar li lamb nangu ak lim bañ. Waaye Sokh numéro 2 fi mu taxaw nangu faa jógee. Boy Niang numéro 3 toog na ci tànkam, dugal na ku. Ñuy lewtoo ñaari xale yi. Ñuy lewtoo. Ah, Boy Niang dugal na ku waaye dalul. Ñu ngi lewtoo ñaari xale yi. Waaye Sokh a ngi ne tekk di ko déglu. Sokh a ngi ne tekk di déglu. Sokh a ngi def tekk rek di déglu. Dagg nañ lewtoo bi. Ndeysaan. Maa ngi bëggee laay borom géejawaay, sëñ Assane si saxawaande, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay bëggee bu wér. Nijaay Ceerno Mamadou, sama sëriñ bu mag boobu. Ñaari xale yaa ngi lewtoo de, mu ngi baar. Boy Niang mi ngi toog ci tànkam. Sokh a sigi jàkkaarloog moom, arbitre àttewaat na leen. Bëre leen xale yi, bëre leen, bëre leen. Maa ngi leen di bëggee. Ñu ngi lewtoo. Boy Niang 3, Sokh 2. Ñaari gone Pikine yi. Boy Niang 3 dugal na ku. Ay idi borom jël sarax yi, sarax buñ ko jox mu jël. Bëre leen, lii bu doon lambu jigéen sax jeex na. Sokh numéro 2 dugal na ku. Sokh numéro 2 def na tekk déglu ko. Xale yaa ngi lewtoo. Maa ngi bëggee sama gaay ci diaspora bi, ku ci mel ni Pata Pata bi nee dikkam.
Léegi nag grand combat yi moo des.
Boy Niang 3 dugal na ku.
Léegi grand combat yi moo des.
Maa ngi bëggee Seex borom Italie. Ndeysaan, ñu ngi dugalante ku, mais ku yi dalul, ku yi dalul, ku cokkaas la. Bëre leen, bëre leen. Ah, Sokh numéro 2. Sokh ngi dox ci kawam, jàpp na tànk ba. Sokh lu mu bëgg yéene na ba ca kaw. Eh lamb. Sokh, Sokh numéro 2, Sokh numéro 2 daan na Boy Niang 3. Ay lamb. Sokh numéro 2 daan na Boy Niang 3. Oh lamb. Supporter yaa ngi jaayu, ñu ngi jooy. Boy Niang 3, góorgóorlu nga defoo waat mu ñëw, lamb noonu la. Waa jëy jëy bi combat. Eh mbay, xale bi lim indi ci mbooloo. Sokh numéro 2. Caatu Fora nga ca digg géew ba. Eh cey lamb.
Ak yoole yoole.
Fair play la.
Ndeysaan, Sokh ñëw na, mu ngi yëkkati Boy Niang 3 cey lamb. Xaalis a leen boole ndeysaan, li rafet na. Ay doomu ndey ngeen, wallaay ay doomu ndey ngeen, xaalis a leen boole. Bu jeexee jeex na. Turandoo Boy Niang 3 ko wax. Siteu bu Ngor ca diggi géew ba. Cey lamb, Boy Niang 3 mu ngi ci.